Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu am mbégte àndaat yéen ci Soir d'info, di jégalu bu baax a baax nag waxtu yu ñoo tàmbali du suñu coobare. Soir d'info tey ñu ci ànd ak Issa Dieye, mooy président de l'Union nationale des chambres de métiers du Sénégal. Sëñ bi Dieye Issa, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, am mbégte di la dalal ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mohamed, yow itam ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem téléspectateur TFM, di nuyu sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla yi tamit ñu def émission bi ci jàmm ak salaam.
Sant la ci teew bi nga teew fii. Ñu war a waxtaanee le secteur de l'artisanat, mu di secteur boo xamante ne ji bari na njariñ ci réew mi, bari njariñ ci àdduna, bari lu mu mën a jariñ ñi ci yëngu, waaye am ci wàll wu mu dese. Ñu war a waxtaan kon ngir xam ana lan moo tax. Laaj bu njëkk bi mooy phénomène bi ñu nemmee ko muy immigration clandestine. Gis nañu ay artisans yu am seen métier ba métier mi mbëkk gaal yi wutali bitim réew, ba mu jaral leen sax ñu cay tayle seen bakkan. Fan la, maanaam ci sa gis-gis, lu waral loolu? Lan moo tax nit am métier war ca mën a yëngu, war ca mën a tedd, ne ko fi ñu ko dem di risque bakkanam ba musiba mën ko caa fekk?
Jërëjëf, danga may tuuti ma sow coono ndaw yi sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñooy dem di jël yoonu géej gi. Te li ko waral yëpp nag mooy bëgg a tekki la rek ak dimbali seeni waajur kese moo leen di yóbbu pour ñuy jël yoonu géej gi. Gis nañu tamit ni nga ko waxee, bëri na tamit vraiment ay nit ñoo xamante am nañu seeni métier ba pare di dem di jël mbëkk mi, di jéem a dem tugal. Waaye loolu nag maa ngi vraiment bi ginnaaw bu ma leen masawoo coono, mais ñi ci ñàkk seen bakkan yi tamit ñu jaale leen, jaale seeni waajur, Yàlla yërëm leen, xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Mais foofu yi tamit ndawi Sénégal yi, li ma leen bëgg a wax mooy jël géej gi bàyyi Sénégal, c'est pas la solution. Solution yi am na fii ci Sénégal, comme ni nga ko waxee rek, muy secteur bi ñu nekk di le secteur de l'artisanat et la solution. Xam naa ne suñ fi toogoon ñu orienté leen ak nañ leen war a orienté, expliquer leen, su boobaa la ñuy wuti ji tugal am na fii ci dëkk bi, ndax loolu leer na ma. Ndax dafa nekk secteur boo xamante ne secteur bu bëri potentialité la, te léeg-léeg ndaw ñi dañ dul waxtaan, maanaam fi nga xamante ne fa lañ war a jëlee ay orientation yu baax, léeg-léeg duñ fay dem, dañuy toog ci kër yi rek parfois ba nga xamante ne dañuy désinformé wu, ba nga xamante ne nii du ñu amati benn orientation. Loolu nag ñu leen di lancer un appel wala ne nañu jege structure yi nga xamante ne moom la État du Sénégal teg. Bëri na structure yoo xamante ne structure d'encadrement la pour loolu, mais État du Sénégal yi tamit mu gën a taxaw. Ndax su ma jëlee lu mel ne wàllum état, li muy jënd rek, li muy jënd nga xam da koy importer, di ko jënd ci, di ko indi ci biir réew mi. Suñu fexewoon waxtaanee ko ba nga xamante ni daanaka lu ci ëpp dafay des fii ci biir réew mi, kon loolu mun na nekk solution ba benn artisan dootul bàyyi liggéeyam pour dem ci bitim réew.
Da nga junj point bu am solo, structure yoo xam ne état bi teg na ko pour jàppale secteur bi. Man dégg naa ay artisans yu nekk Fatick. Bi nga defee sa intervention keroog ci conseil présidentiel ba pare, dañ ne ñoom yaakaar ju tas lañ ci amee, ndax am na fa lu mel comme ANAMO la su ma juumul, ay artisans di xëy di fa dem di daani seen doole wala dem di xëy di fa dem, te dégguñu benn yoon ci sa plaidoirie ci kanamu njiitu réew mi nga wax jëme ci ANAMO yi, mu jaaxal leen lool.
Voilà, donc ANAMO yi am na ci Sénégal gépp, te ANAMO yi tamit ak lépp lu ñu mën te ay équipement la, équipement yi artisans yi ñoom ñoo koy jariñoo. Mais foofu yi tamit ba tey mën naa ne léeg-léeg doxalin bi, maanaam synergie d'action bi ñu war a def dëgg-dëgg, parfois moom mooy xaw a manqué. Mais dëgg la, artisan yu Fatick yi, fu ma jëlee lu mel ne la commune de Fatick, artisan yi maa leen jàppale ba ñu dem ak ki nga xamante ne ndaw yi ANAMO la nekkal fa ANAMO, ñu nekk foofu, maa leen accompagner ba yenn machines yi nga xamante ne tàkkutoon yooyu yëpp tàkk. Mais maison de l'outil, ñun d'accord nañ ne ay mbir la yoo xamante yu am solo la, ndax boo xoolee léeg-léeg li ñu manqué sax ñun artisans yi, problème équipement lañ. Te boo xoolee maison de l'outil yi am na fa, mais ba tey des na daal, ndax li ñu bëgg, dañu bëgg commande publique bi nga xamante ne ñoom la état ci Sénégal di def, ñu miinal ñu seen bopp.
Mais la moo tax bi président toogee nga jàkkaarloo moom mu lay déglu, yeggee woo ko ko noonu?
Yeggee naa ko ko, ndax man nee naa ko lenn mooy solutionner problème bi, ndax nee naa ko man maa formé waa Burkina Faso ci wàllum lu jëm ci wàllum commande publique, ndax Yàlla dogal na man maay le premier vice-président du réseau des chambres de métiers de l'UEMOA. Maa dem waxtaan ak ñoom ci wàllum commande publique, expliquer leen. Mais Burkina ñoom lu ñu def, dañu fexe ba nga xamante ne nii seen.
Union nationale des chambres de métiers dañu signé benn protocole d'accord ñoom ak état bu Burkinabé. Premier ministre bi jël ndogal ne kat léegi bépp matériel, bépp bureau, mobilier de bureau, moo xam muy buntu, lépp dañu ko jox obligation artisan local yi, bu ko kenn importé ti. Du ko defee ñun loolu la ñuy xaar ci état bi. Dañu bëgg Blouse yi, gis nga ko, dinaa si ñëw.
Ci même blouse uniforme yi.
Su ko defee Burkina, voilà, gis nga ko, jox nañ leen kii ne leen nag, voilà, ministre yeeg yooyu yëpp daanaka bés bu ci nekk dañ ko sol ñaari yoon, ñetti yoon.
Ñoom laa wax, ñoom Burkina Faso.
Mais loolu sax ñun réussir nañ ko Sénégal, ndax boo xoolee ni nga sañsee ak ni ma sañsee, lépp fii lañ ko defaree. Ba dañu bëgg fii itam état du Sénégal, lépp lu jëm ci wàllum tabax, lépp lu jëm ci wàllum salle de conférence, table yi, bureau yi ak lépp, ñu jël ndogal ne kat loolu yëpp dañuy jël préférence locale bi. Man d'accord may tamit ñu naan nañu arrêté importation yu mobilier de bureau yi. Man dama bëgg ay artisans yoo xamante ne dañuy productif, compétitif, loolu laa bëgg. Mais nag état am na sañ-sañu ne man maay jënd table yi, man maay jënd bunt yi, man maay jënd, mais loolu dinaa ko jox fexe jël de préférence locale bi. Léegi lépp lu ma jëndati dama koy jox samay artisan dëkk. Mais loolu nag pour mu sotti, foog état bi seet naka la ñuy def ba def changement de paradigme. Artisan yi seen jafe-jafe bu njëkk mooy problème yi information lañ dul am. Léeg-léeg nag ñu lancé benn marché, ah, benn ku mel ne Mamadou Ndiaye, ma tooñ la tuuti. Fekk yor na entreprise am, du artisan, du menuisier métallique, yor na entreprise menuisier métallique am, dem jënd marché ba, gagné ko. Léegi su ko gagné, moo tax léeg-léeg ngay dégg ñu naan finition ba baaxul, nañ ko defaree baaxul. Mais maa ngi leen di garantir que ne artisan yu Sénégal amul kenn ku leen gën a xarañ ci àdduna bi. Ñun ñoo tabax Gabon, ñoo tabax Gambie, ñoo tabax Mali ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Tey mooy boo jëndee meuble importé, bu yàqoo, menuisier ba ngay woo mu wiise.
Mu defar ko.
Non, ko ka def ki jekkal kay mën naa defar.
Maa la ko wax. Léegi nag loolu daal maa ngi ci dalal seen xel. Artisan yi moom, expérience bi ñu am moom, macha Allah, problème expérience avec le 3FPT relevé nañ le niveau technique bu artisan yi ba nga xamante ne macha Allah, 3FPT ñi ngi ci def ay jéego yu ama am solo concernant renforcement capacité technique yu artisan sénégalais yi.
Ñu soxla bokk na ci orientation, encadrement.
Encadrement.
Sensibilisation.
Merci.
Li ma jaaxal mooy su ma juumul, njiitu réew mi dafa jëloon benn bés boo xam ne dañ koy jagleel artisanat. Dafa mel ne benn yoon lañ ko mës a def de.
Voilà.
2014 xaw ma ca Ngaay. Boobaak léegi man déggatuma mukk journée nationale de l'artisanat.
Yuuxu naa ko ba sonn. Léeg-léeg dama koy wax, njiiti réew mi tamit dëgg la, am na yéene bu yaatoo yaatoo ci artisanat, mais parfois yi tamit dafay des. Ndax journée de l'artisanat boobu si la ñuy profiter wane suñu savoir faire. Dafa am solo ci wàllum nekkin, comme ni ko sàmmkat yi defee. At bu jot ñu ñëw waxtaan ak ñoom, wax leen seen i jafe-jafe de la pêche, de l'élevage. Kon dañu bëgg ñun itamit journée mondiale, journée nationale de l'artisanat, du loolu at bu nekk mu am, si la ñuy permettre ñu évaluer, xool fañ tolloon daaw ak fan lañ tollu ren. Ndax évaluation dafa baax ci liggéey, mais soo liggéey te évaluer dafa jafe, dafay daal di am.
Amul état bi la, artisan yi la, ñan, fan la yëf?
Non, loolu du ci ñun. Man peut-être xëy na calendrier njiiti réew bi la, ndax soo nee journée nationale kañ cee xaar mooy njiiti réew bi mu ñëw présider ko. Mais gëm naa ne incha Allahu rabi ak le ministre Birame Faye di le nouveau ministre, gëm naa ne incha Allahu rabi 2024 dina am.
Bëgg naa ñu waxtaanee tournée bi ngeen war a tàmbali, mais li ma jaaxal mooy chambre de métier yi, lu tax ñi koy jiite seeni mandat amul limite? Da ngay dégg ñi def na 10 ans, ñii 20 ans, am ci ñoo xam ne léeg-léeg dañ wax sax ne 30 ans. Lu tax mandat président chambre de métier yi duñ ko limité?
Mais loolu yi tamit ba tey ci décret bi ñu régir la. Décret bi limité wul mandat président chambre de métier. Tant que yaa ngi soxla, am nga sañ-sañu laaj. Mais ñun ñii suñu wàll bopp, ñun président chambre de métier, ñun ñoo demandé loolu. Ñun dañoo soxla ñu réformer texte chambre de métier yi, nga xam président soo defee 2 at da ngay dem, ñu limité ko ci 5 ans. Ñun loolu la ñu bëgg, mais ba tey tamit ça tarde à être réalisé. Donc demandé woon nañ ay réformes, entamé woon nañ ko, mais ba tey sotteegul. Loolu artisan yu Sénégal yëpp bëgg nañ ko, mais en commençant par ñun président chambre de métier yi, pour ñu réformer ko, nga xamante ne président bu ñëw soo defee ñaari mandat rek da ngay dem abal sa morom.
Issa Dieye, yéen a ngi waajal benn tournée nationale jëm ci wàllu sensibilisation ci projet employabilité des jeunes, apprentissage non formel. Mën nga ñoo expliquer rek ci diir bu gàtt, ndax waxtu wi xoj nañu, mais day baax nga leeral ñu ko. Loolu mooy lan, muy PEJA?
Voilà, donc PEJA dafa nekk projet boo xamante ne projet bu ama am solo la. Comme ni nga ko waxee, mooy projet d'employabilité des jeunes par l'apprentissage non formel. Nekk projet boo xamante ne projet état du Sénégal la, Banque mondiale financé ko, mu toll ci 30 milliards. Projet boobu li mu soxla mooy fexe tàggat lu toll ci 32 000 apprentis. Mais également, au-delà de la formation des apprentis, war nañu mun a def ay dañuy def ay renforcement capacité yu mettre apprentis mu toll ci 8000.
Apprentis. Njariñ ba ca am nag mooy bu njëkk ba man ba may jàngi métier, jàng naa métier ba jeexal te ba ma pare aw ma diplôme boo xamante ne ni état du Sénégal xam na ko. Ñu nag ndaw ñi ñuy tàggat nii, 32 000 apprentis, ñoom dañ suñ génnee dañuy def examen, après ñu jox leen ay CAP, muy diplôme yoo xamante ne ni état da koy xam. Mais yemuñ ca foofu yi tamit, ñu ne maître apprenti yi nga xamante ne nii dañuy yàgg ci atelier yi te amuñu benn diplôme, ñu ne ñooñu baax na ñu seet naka lañ leen di nattee lu tolloog seen xam-xam, ñu jox leen diplôme bu tolloog seen xam-xam. Ñu waaj a def nag benn tournée de sensibilisation wër ci 14 régions yëpp. Ñu doit commencer par Saint-Louis, wàcc ci Louga, après dem Matam. Tournée boobu li ko waral mooy waxtaan ak artisan Sénégal yi ci projet PEJA, ndax dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Nangu nañ nag vraiment que ne am na ay lenteur yu ci am, mais lenteur yi nekkul ne ci cuune yu ñu yor projet PEJA la, mais dafa nekk ne tout début est difficile, première expérience la. Donc wàllum équipement yi, da ngay dégg parfois artisans yi di wax ne équipement yi waroon na ñëw bu yàgg. Dëgg la, équipement yi waroon na ñëw bu yàgg, mais équipement yi dafa nekk ne ay procédure la. Fa ñu commencé mooy dajale artisans yi nekk fii ci Dakar, waxtaan ak ñoom PEJA. Bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu teg benn catalogue. Bu njëkk ba projet yu mel noonu, dañ doon bàyyi fournisseurs yi wala projet bi ci boppam jënd équipement yi. Ñu ne nag loolu waratul am. Dañu bëgg équipement yi nga xamante ne moom la ñu jox artisans yi, nga xam bu ci nekk dina toll ci 1 million, ñu fexe artisan bi tànnal ko boppam. Léegi nag looloo tax procédure yi xaw a yéex. Ñu am benn catalogue, envoyé ko artisan yi, kenn ku ci nekk tànn. Ba ñu njëkkee joxe catalogue bi mu am coow, man maa imposé PEJA ne ko foog nga defaat beneen réunion. Réunion bii doo ko yemale Dakar, mais da ngay au Sénégal yépp, région bu ci nekk nga jël fa ñaari nit. Ñu doxalee ko noonu, ñu stabiliser catalogue bi ba fi mu toll. Li des mooy joxe équipement yi. Instant yi nag lancé nañ ko, ñu ngi enregistré, ndax 8000 apprentis loolu du caaxaan. Te 8000 apprentis yooyu yëpp da nga leen di war a enregistrer ci base de données pour soog a commencer joxe équipement yi. Looloo 8000 maîtres apprentis la ñu war a jox, kenn ku ci nekk nañ la jox équipement lu toll 1 million. Mais 1 million yi nag nekkul na lépp équipement lay doon. Ci 1 million bi day am Voilà, subvention bi.
subvention bi ñuy wax. Loolu it baax na nga leeral ko ndax ma ci dégg.
Voilà, 1 million yi, ci 1 million yi lépp nekkul équipement, ndax 1 million bi si la ñu sóoraale transport bi ñuy jëlee équipement bi indil la ko ba sa place. 1 million boobu noonu si la TVA bi di génn ak CROUS yeeg yooyu yëpp, dépense yëpp ci 1 million bi lay génn. Kon yow tu te retrouves après ak moins 2 millions. Bu defee loolu itamit baax na artisan yi xam ko, xam ne man yéen laa fi nekkal, lépp lu ma leen di wax yi tamit, lépp lu leen arrangé woon, man maa njëkk a taxaw dóor ci table ji. Voilà, donc mais nag loolu erreur de communication la amoon te départ ba. Mais 1 million yi dootul mat 1 million, ndax frais yi nga xamante ne moom lay chargé, loolu duñ ko teg fournisseur, mais artisan bi moom moo ko war a jël. Mais kenn ku ci nekk daal si équipement di nga ko jot a dootul yàgg. Instant yi dañuy enregistrer, stabiliser base de données bi, équipement yi soog a génn. Mais li ma leen mën a xamal mooy projet PEJA projet bu am solo la. Képp kuy artisan dañ ci war a jàpp ñun ñëpp rek, ba nga xamante ne ni projet bi su sottee dafay tax bailleur bi financé woon ëllëg mu amaat sañ-sañi financé waat.
Laaj bi ñuy bunjee, Issa Dieye, mooy te xam naa loolu it xeex bu metti la war a doon ci yéen, ndax du yomb, mooy artisan yi li leen di tee jot ci commande publique bi léeg-léeg ay procédure la, dañ lay formaliser, da ngaa war a jaar fii wuti kayit sàngam, te ñu ca bari métier mi lañ gën a xam ci yoon wutiw kayit. Ñooñu nu ngeen leen di accompagner?
Loolu nag mooy li ma waxoon jiiti réew mi ba ñu inauguré Zampa ba. Ba ñu inauguré Zampa bi, nee naa ko la confection des tenues scolaires doit servir d'exemple ci lépp loo xamante état bi da koy jënd, muy machinisme agricole, am nañu expérience bi, 3FPT formé nañu, muy yeneen lépp loo xamante ne état bi da koy commandé ji, moo xam mu commandé ko Chine wala mu ñëw ci industrie yi jox leen ko, mën nañ ko def, mais nañ ko allégé. Ndax boo xoolee am na benn ministère boo xam mi ngi commandé 78 500 table banc, te xam nga table moom menuisier su ñëwee ci atelier bi 3 weer table lay njëkk a jàng. Kon table kenn tëlewu ko. Mais 78 500 table banc nga def ko benn marché mu nekk à coût de milliards, ngay laaj artisan bi ne ko da nga war a am attestation de facilité de crédit de 250 millions, loolu xañ nga ko artisan bi. Te njiiti réew bi dafa joxe ay orientation ne table nag artisan yi xanaa lu ñu cuune cuune mën nañ ko jox leen ko. Ñu xaj ñu ko, mais yooyu lañ bëgg mu jeex. Te commande publique bii nii su fekkoon fexe nañ ba machine
xam ne boo ko tegee rek yaa éliminé.
Éliminé.
Éliminé waay.
Su ko defee mooy li ma naan après nag en retour nag benn nit mooy jógee fee, du artisan du dara, ñëw jënd kii bi, am na moyen, am na relation, gagné ko. Su ko gagné ñëw fekk benn artisan ci mbedd bi, du wax ak sax chef d'atelier bi, benn apprenti utal ko benn mbaar bu ndaw ñu liggéey. En retour si ngeen di gis nag benn table boo xam soo ko laalee mu dagg la, wala nga laal benn buntu mu dajee ku ñu yaakaar ne artisan yi du artisan yi. Artisan yi lépp lu ñu defar dafay baax. Loolu moom maa ngi leen koy garantir. Mais ñu ngi lancer appel état du Sénégal que cette commande publique là mun na éradiquer vraiment le fléau clandestin fii ci Sénégal.
Chômage bi.
Chômage bi ak tout l'emploi et l'employabilité des jeunes. Li état di jënd di ko importer ci Sénégal kenn xamul ni mu day. Ñu ngi ñaan daal ñu gën ko décentraliser.
Comme ni ko njiiti réew mi soxlaa, njiiti réew mi moo ne nañu fexe commande yi ñu ko territorialiser. Artisan ba dëkk ca Kédougou, suñ fay yóbbu machine agricole, ñu fexe artisan ba dëkk ca Kédougou naka lañ koy encadrer ba mun ko produire. Loolu moom mooy développement. Mais lépp suñ ko centraliser ici au niveau Dakar, développement du am ba tey.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Issa Dieye.
Merci beaucoup.
Malheureusement waxtu yi dab nañu.
Merci beaucoup.
Amoon naa yéene ñu gën a yaatal waxtaan wi ndax da ngaa nekk ci ponk yu am solo.
Merci beaucoup.
Wax ci loo xam dafay neex ndax déglu rek da nga ciy am mbégte. Kontaan nañu lool ci dalal la ci Soir d'info.
Merci beaucoup.
Ci kanam tuuti mbokk yi dinaa ànd ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.